Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu kon jot na ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. Bokk na ca la ñu cay jàpp, màggal gi ñu jagleeloon Mariama mu sell mi ca Popenguine kon jeex na. Ca xutba, Monseigneur Jean-Pierre Bassène dellusi na ci li nga xamante ni moom moo di jikkoy Marie, soxna Mariama, ñu war ko def royukaay ci wàllug njàng, waaye it ci wàllug sëy. Foofa it wax na fa ak homme politique yi, rawatina ci élection yi ñuy dëgmal, ñu dàq kon lépp lu jëm ci fitna ak xastante bi. Fatou Kiné Dem.
Jésus dira.
Yar dëgg mi ngi tàmbali ci biir kër gi. Monseigneur Jean-Pierre Bassène delsi ci lu yaatoo yaatu ci jikko ya woon ca Marie. Marie doon yaay, Marie doon itam royuwaay ci wàllu yar, ngëm-ngëmam, woyefam, nangu woonam. Loole ñu seere ko ci Marie, mu daan dimbali lu bare bari nag ay jegeñaaleem. Leneen itam, évêque bi àddu ci lu ci mel ni wàllu sëy. Ñu seetlu nag ni jamono ji ay sëy yu bari dafay gaaw a tas, ndax lan? Xëy na jikko yi ak xol yi duñu leen waajal. Évêque bi daal di àddu ci leneen, muy nag wàllu délinquance bi ñu gis ni mi ngi gën di jéggi dayoo ci société yi. Bu weesoo loolu, woteek législative yi ñu dëgmal itam wax na ci foofee itam. Marie doon ci royukaay citoyen yi ak waay politique yi, ñuy sàkku ci ñoom ku ci ne nga bay sa waar ci wote yooye, def ko nag ci jàmm ak salaam. Ñu gis ne nag ñii di citoyen yi, wote yi dañ caa war a dem ci ak dal, waaye itamit war nañu saa su ne woote bi nga xamante ne nii kilifa yi ñu ngi koy woote ci wàllu jàmm, ñu fekk si leen ca. Nañu fexe itam bay gën di ànd ak dal, di bàyyi seen xel ci lu baree bari, lu ci mel ni lépp loo xamante ne nii mën naa indi musiba. Laata muy jeexal nag, Monseigneur Jean-Pierre Bassène daal di delloo njukkal fidèles yi nga xamante ne nii ñoom ñoo teewoon ci sanctuaire bi, muy sàkku ci ñoom nag ñu bàyyi xel bu baax a baax yaru xale yi, waaye tamit wàllug ndimbal, ndax képp ku tane sa moroom danga ko war a dimbali. Loole nag fidèle bu ne war koo saxoo.
Nous voulons voir Jésus, parler avec lui, annoncer à tous son amour. Amen.
Moom archevêque bu Kolda doon jiite MSP, ay kàddoom gaa ñi kon rafetlu nañu ko. Jean-Pierre Bassène, woote yam woote ak kàddu yi mu xëy jibal, am na ñenn ñu ca taseel ni la ñu ko gisee ci micro Alassane Ba, caméra Modou Diop.
Sénégal dafa nekk réew moo xam ne communion bi entre musulmans et chrétiens gis nañ ko, di ko rafet lu baax, di leen saluer encore une fois aussi tamit ci fête bi nii tey nga xam ne ñoom ñoo def mu coïncider ak li nga xam ne mooy Ramadan bi. Je pense que appel bi mu def yàgg nañ koo dégg ci ñoom, parce que ñoom jàmm rek la ñuy woote ci li leen xamee. Je pense que aussi tamit signal la bu fort ci nga xam ne moom mooy élection yi di jëm si aussi, nit ñi jël si waat xel yi, xam ne Sénégal dafa nekk réew boo xam ne réew bu Yàlla jël, maanaam da ko Yàlla daf ñu, bu ma ne mënee wax sax, daf ñu ségré ci yeneen réew yi, parce que jàmm rek bañ juddoo ba léegi jàmm rek lañ fi am.
Bu Jean Pierre def, architecte bu Kolda, loolu moom lu baax la, lu rafet la, parce que moom dafa gis ni dëkk bu ñu nekk moom ak élection bi di ñëw ni moom ñun ñëpp dañu war a nekk ci benn kii am du def violence, def lépp, ñu génn dem voter ci jàmm, ñëw toog ci jàmm. Loolu moom lu rafet la, rôle njiit la, rôle njiit la.
Woote c'est très important, parce que nit bu fekkante ne da nga am nakar sa xol wala leneen sax, woote moo ko mën a faj. Kii way woote moo ko mën a faj. En plus que jàmm ku koy wootee c'est très important, parce que jàmm mooy loo xam ne ci ñëpp mën a xëj.
Ànd ci à 100 % rek, parce que woote jàmm la ak dem voter ji, dans dem accomplir ce droit dans le respect et la discipline quoi. Donc affaire bu bien la, maa ngi koy saluer quoi.
Toog di critiquer réew mi, deful, deful nii, deful naa, wala nga toog aussi tamit. Pour man, boo bëggee jàppale sax sa leader wala sa politicien, da ngay dem nga une fois def nañ première étape bi mooy nga inscrire, nga dem récupérer sa carte électeur, jour ba nga dox ndànk dem voter.
Mu sàkku ko ci moom it archevêque bi kon gaa ñi bis bu ñu ci élection yi, ku ca ne daal di accomplir sa devoir zikr, rawatina ci wàllug yoonu suufi ni ñu ko gisee, musique ak tradition. Waaye it la woon démb daan nañ koy delloosi ci waxtaan woo xamante ni amal nañ ko, mu di nag gulet ñu daal di koy dugal xeeti ndaje wu ñu mel weese musique bi, xam-xam ak i kàngam ci festival Salam, ñetteelu édition bi war a tàmbali bisub tey ji jàpp kon 10 Ak 7 ci weeru juin ñu amal ci kon am ndaje mu am solo ci kilifteef fu recteur bu université Cheikh Anta Diop, professeur Ibrahima Thioub. Waaye it ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc, ñu nekkee ca université ya fële ca États-Unis, lépp ci kanamu Youssou Ndour. Waxtaan woowee ki ñu koy nettali Mame Biram Diouf.
Amal colloque bi doonoon na bëgg-bëgg ministre conseil bi di Youssou Ndour, moom ma nga xam ni sax moo jiite lii di festival Salam bi, rafetlu liggéey ak weccoo gi nga xam mu ngi am soxal mbirum sufi, waaye it ngir dundal ak i fàttaliku lépp loo xam ne ni mag ñi fi nekk ak ñi fi jaar jot nañ ko def ci liggéeyal islam.
Réew mi nga xam ne moom mooy Sénégal mën naa indi contribution bu mag bu mag a mag a mag ci li nga xam ne mooy débat bi wër àdduna ci wàllu islam. Ci ñu bare xamuñu lan mooy islam, comprendre ñu ko wala ñu ngi interpréter loo xam ne du loolu. Sénégal yàlla defal nañu li nu fi am fii ci wàllu l'islam ak li nga xam ne dialogue yi fi am ci diggante religion yi mën nañu contribuer bu baax a baax pour trouver ay solution.
Conférence bi ñu amal nag ci diggante université bu Dakar ak université bu Caroline du Nord Chapel Hill, teewee ko ab délégation bu mag jóge ca Turquie, di wane rek lëkkaloo gi am solo gi am ci réew yi, di fàttali it taxawaay ak njëriñu zikr.
Ñu am ay kilifa ci jamono boobu ñu toll sax ci seen ndaw, ñu taxaw ni nañu seet meneen pexe mu ñuy jaar. Pexe mi ñuy jaar du xeex, du ànd ak tubaab bi, dañuy wéetal yàlla, du mooyu àddina, jublu ci njàngale. Moom la suñu mbokk murid yi wax tarbiya, muy yar boo nga xam ne bii dafa yar bu mat sëkk, du yar boo nga xam ne bii dañ lay wax rek charia, yar la boo nga xam ne dafay tëggaat nit ki.
Téere bi nga xam ne nag Serigne Moussa Ka bind na ko jëm ci Zazawu Sakor, doon na ab liggéey mbala sax ab xalaat goo xam ne ni professeur Ibrahima Thioub di ab historien ñëwaat na ci fàttali ko lépp loo xam ne njëriñ la ci mbind moomu. Ambassadeur bu Maroc fii ci Sénégal sax di xamle ni festival Salam doon na luy tax ñu gën a jege suñu boroom.
La spiritualité.
Weccoo yi ñuy faral di amal jëm ci wàllum sufi, jàpp naa ni lu ñuy gën a dooleel la ci jege ak it wéetal ga nga xam ne ni moom la ñu war a amal ak suñu boroom, moo xam fii ci Maroc mbala ci Sénégal. Doon na it luy tax waxtaan loolu ci diine yi ci ab àdduna soo xam ne ni jamono ji jaxasu na lool.
Dans notre monde en ébullition.
Président Macky Sall ak roi Mohamed VI doon parrain festival Salam. Sénégal ak Maroc doon ñaar réew yoo xam ne ni seen diggante yàgg na, lu ko lal dëgër lool, doon ay réew yu doon modèle ci lépp lu jëm ci dundal ak saxal jàmm.
Mame Birame Diouf, festival Salam boobee kon 5 fan ci weer wi lay tàmbali. Kon tey jëmale 17 fan. Politique ak lu jëm ci ndaje moo xamante ni waa Gëm sa bopp amaloon nañu ko ab assemblée générale. Foofee seen njiit Maodo Malick Mbaye wax na lu jëm ci liste yu bari yi, mu gis ni loolee du yombal woto yi voté bi. Waaye it Siré Dia ma nga xamante ni fële ca Thiès moom la ñu daal di jiital ca Benno Bokk Yaakaar, na mu bëgg gaañu jëflante kook moom ci micro Cheikh Anta Diop, caméra la Sey la waxee.
Liste yu bari yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko mu jëm ci wàllu tànneefu député yi jëm ci Assemblée nationale, ñu jàpp ko 30 fan ci weeru juillet bi di ñëw de, daanaka chef de parti yu bëri de ak ñi nga xam ne ñoo jiite mouvement de soutien yi de nee nañ de mbir mu jéggi dayoo la. Maodo Malick Mbaye nekk secrétaire général bu Gëm sa bopp wax ne lii de daanaka buñ sàgganul dina indi njeexital lu doy waar lu jëm nag ci wàllu organisation élection yooyu, te buñ sàgganul de taux de participation bi dina néew lool.
Wàllu liste yu bari yi nga xamante ni 45 listes, bureau boo ko teg dina jël temps te dina tax ñu bari duñu voter. Te nag nit ñi mënuñu am droit wu, les partis politiques et les candidats mënuñu am droit wu bokk ba pare bëgg a xañ ci nit ñi ñu accomplir seen devoir. Moo tax ñu jàpp ni dañuy ñaan Assemblée nationale, en tout cas ak fu ñu ko mënti jaare, nañu changer loi électorale bi. Ni ñu koy modifier mooy ñu fexe ni électeur bu nekk, au lieu ngay jël 45 ci bulletin, ñu ni la yow mën ngaa dugg ci bureau de vote bi jël juróomi bulletin yi nga xamante ni moom ngay tànn, boo duggee tànn ci benn. Parce que bu ñu ko deful, pratiquement di nga dem 8 heures ba midi Ne wala ba 18 heures ñu bari du ñu mën a dugg voter, te loolu nag du yoon.
Ñu ko doon xamal nag ci ab assemblée générale bu doon amal, militant ak militante yi nekk ci Gëm sa bopp, ñoom sax yëkkati nañ seen kàddu di rafetlu lool tànn bi nga xamante ne tànn nañ ko Siré Dia, directeur général bu poste, ngir mu jiite coalition départementale bu Benno Bokk Yaakaar.
Choix bi ñu def noonu, dañ jàpp ni choix la bu un choix mérité, parce que Siré militant discipliné la et puis mi ngi toog ci terrain bi di am taxawaay bi. Il faut dinañ ko wax nan lay doxale, nan lañu approché ko ba mën a am ndam li nga xamante ni am nañ ci yaakaar.
Coalition Benno Bokk Yaakaar, Pape Siré Dia, Fat Sène bu Touba Toul, ñoom ñoo fas yéene jiite liste bi. Ci geneen wet gi, Manko Taxawu Sénégal, Idrissa Seck bu réew mi di ko jiite, ànd ceeg Marie Yvonne Ndew Ñing mi nga xamante ne grand parti la bokk, fekk baax ci Notto Diobass.
Cheikh Anta Diop kon doon dellu si ci assemblée générale Gëm sa bopp fële ca diwaanu ko Thiès, jamono ju ndaw ñi fare ak Karim Wade ca Kër Massar di naqarlu carte électeur yi kenn séddalewul, wala sax yenn saay mu mel ni daf ci am kumaam ndey ak kumaamu ndey. Ñu gis ni nag loolee duñu ko seetaan, nañu fexe ba ku ca ne jot sa carte ba bu bis baa nga taxaw taxawaay bi war. Ki wax ci seen tur Naar Fall yoo ci micro Salif Sow.
Booy xool waa APR yu bëree bëree bëri fu may wax ak yow nii jot nañ seen carte d'identité, mais Sénégal lambda bi xam ne mooy fal nit ñi toog këram sonn, kenn jotul seen carte d'identité, te loolu c'est pas normal. Mënoo ma gis man Naar Fall ma bindoo ma bind depuis mois de novembre jotu ko ba sama carte d'identité. Kenn ku bind barki Demba Ndiaye nekk APR, ñoom jël sa carte d'identité daal la koy jox. Diaspora bi ci boppam ba ñu bindoo léegi mat 6 mois amul kenn si ñoom, Italie, France, États-Unis, en Florida, fenn fenn kenn jotu ko sa carte d'identité. Ñoom dañuy dem fa xam ne man Naar Fall mii mënu ma fa accès, récupérer nit ñi carte d'identité jox leen ko, te loolu c'est pas normal. Booy xool Italie laa la jox exemple, benn jigéen boo xam ni sa Rome dee na depuis 2013. 2013 la ndaw si gaañu, mais dañoo ñëw fekk si fichier bi. New York barki dem lan lañ fa yóbbu fichier 2011 boobu 5 millions, te actuellement ñu ngi ci 8 millions. Li wër Qatar yëpp amul fenn foo xam ne yóbbu nañ fa machine. Xanaa Karim Wade rek nekkul foofu. Extrait kenn laalu ko ña nga daaf. Kon yéen ñi yore seen extrait xam ni gars yi laalaguñu seen carte d'identité yi. Ñi ngi wax ministre de l'intérieur, élection yi kenn du ko sàcc, dañu danañ taxaw debout face ak yow, incha Allah élection yi kenn du ko sàcc.
Ma ngoog yegg si kon ci wàllu tàggat yaram, tàmbale ko ak football, jongante xarito boo xamante ni gaynde yi danañu ko amal kon ca kanam tuuti, seen digg ak kon Ouganda lay doon, mu nekk kon ci waajtaay yu am solo. Match boobee kon di am solo, résultat yi nga xamante ni moom moo cay juddu. Wàllu ko basket ci góor ñi bi yoon ak AS Douane mi nga xamante ni moom moo qualifié ci final championnat bu Sénégal. Mu mel ni nag match bi ko boole woon ca Marius Ndiaye diggam ak Duc nekk na loo xamante ni kon yombul woon, yenn saay sax demoon nañu ba benn poñ dox seen diggante. Cheikh Tidiane Diaw.
AS Douanes dina défendre titre de champion am. Gablo yi nga xamee ni match 1 bi ñoo ko gagné woon, defaat lu ni mel ci match 2 bi, donte commencement bi jafe woon na trop ci seen diggante ak Dakar Université Club.
Li may wax si début match bi, Duc ñëw nañu, gësam nañu, yóbbu ñu bu lu mat si 14 poñ, wante li ñu waroon def rek mooy jël ay risques, jël ko si teel nag, yéegal suñu défense, dagg ay bal, dem dugali ko. Si bu ñuy mi-temps ñu ngi ñu mën a 4 poñ, wante ak 4 poñ si koo xam ne da nga ko jëli 13 points, ascendance psychologique bi si ñun lay nekk. Loolu la ñu exploité si troisième, quatrième quart-temps bi, daal di jaar seen kaw.
Déception nag la ñu nemmeeku ci étudiants yi nga xam ne ni def nañ seen kéemtalaay kattan ngir am match bel.
Boobu métti na lool, mais foog ñu nangu ko tamit, parce que bu ñu doon gagné neexoon na, bu ñuy perdre ñu nangu ko nag. Ma ne man dama ne dugg nañ bu baax ci premier quart-temps bi, premier mi-temps, mais deuxième mi-temps bi la ñu géré wul suñu troisième quart-temps. Troisième quart-temps dañu ñëw énervement bu kenn comprendreul, di rater tir yi, loolu daal. Mais yooyu ça arrive, ça arrive. Mais nag compétition bi fii la daje équipe bi nga xam moom moo jël champion Sénégal, donc foog ñu nangu ko. Métti na lool, mais foog ñu nangu ko tamit.
Fi mu nekk nii, objectif bi leer na ci gablu yi.
Ndaxte ñun ñooy champion en titre. C'était pas évident. Li may wax du loo xam ne waroon nañ ko mën a xalaat, ñun xalaatoon nañ ko, mais ñeneen mënuñu ko woon xalaat, parce que dañu am 9 joueurs yoo xam ne ñu ngi fi woon daaw, nekkuñu fi ren. Dafay metti trop ak yeneen recrues yi nga xam ne ñii dañuy yéex a dugg si, dañuy yéex a xam yow li nga bëgg. Ñu nekk si nag di togg di togg di togg, xam ne Départ am na solo trop, mais arrivée moo ëpp solo la.
Douanier yi nag dinañu xaar ngir xam seen adversaire, ndaxte ci beneen demi-finale bi, Louga Basket Club ak Saint-Louis Basket Club dañoo tembo un partout.
Douane Duc, match bi mujjee kon 64-50. Gërëm Cheikh Tidiane Diaw ma ñu cay indil leeral yi. Kon daal leen di jaajëfal bu weer yéen ñi ñu àndaloon kon ci Télévision Futurs Médias ci 19h yi, 20h incha Allah rédaction bi dana dellusiwaat bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon ak Sara Cissé. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, ñaanal leen kon ndogu jàmm.